Directement par ñaari mbir. Mooy sunu rakk ji Abdou Nguer. Weekend bi café yaa ngi nii. Sunu rakk ji Abdou Nguer tey amaat na beneen mandat de dépôt. Ñu yóbbuwaat ko instruction. Ñu ni pour yu compliqué, diffusion de fausses nouvelles, offense au chef de l'État. Ma ne boobu de wax dëgg Yàlla gëmuma ne chef de l'État ba moo ko sàkku. Waaw, boobu moom defe naa ne chef de l'État bu ñu ko fekkoon muy nelaw ne ko chef de l'État ndax yow yaa kii Abdou Nguer, danaan yëguma ko.
Lay.
Waaw, wax dëgg Yàlla foofu moom mbir la. Waaw, léegi ñu ni offense kii, offense au chef de l'État, ba pare teg ci bu bees boo xam ne maa ngi koy doog a dégg nag, apologie du crime ak du xaw ma ñoom daal sol yu bari daal.
Mooy yim doon wax xalaatam ci mortier yi amoon ci 2021, 2022.
2022.
Te yooyu normalement xanaa ana amnistie bi dañ ko fàtte. Xanaa bi ñuy bind loolu dañoo fàtte amnistie bi.
Pourtant fee yooyu dañu am
Fee yooyu de dañ ko amnistie woon.
Bu fekkee ne côté boobu la foofu, fekkee ne foofu la waxee moom.
Te ci yooyu la
Fee yooyu moom ci mu ngi ci yëf ya.
Waaw, en tout cas booba ak
Ndax ñoom dañoo abrogé, dañoo def abrogation totale amnistie bi te yëguñu ko peut-être.
Ah, loolu samay dañ si ñëw.
Ay surtout
Loolu samay dañ ñëw léegi ak tamit ñëwaale tam ci nga boolewaale ci tamit Lat Diop. Lat Diop nag dañ koy cuq rek parce que après bëgg naa ñëwaat ci cas particulier Ismaïla Madior Fall. Lat Diop ak Ismaïla Madior Fall ñoo yem.
Ñoo yem kaa way xam nga bu dee kaaw Bu dee kaaw Abdou Nguer, pour ñu profité ci mooy Abdou Nguer, ñu fàttali ne le 17 avril lañ ko téye woon.
Mooy dossier judiciaire yi daal.
Biñ ko téyee, ñu doxal tuuti, ay avocat am dugal liberté provisoire. Bi leen dugalee, ñu bañal, ñu gàntal ko. Ñu defar recours. Yoon dafa wax ne ci biir recours boobu, buñ ci demee un mois te amul dara luñ koy toppee, weer bu ko defee ci kaso bi te wane wuñ dara, benn dossier ne li ñu koy toppee, dañ koy libéré. Kon Abdou Nguer samedi lañ ko waroon libéré. Comme samedi lañ ko waroon libéré, samedi moo tombé woon ak le 17 mai. Muy nekk un mois seul ci biir kaso bi bu Abdou Nguer def ci kaso bi. Loolu la procureur xam tax vendredi mu jël ko yóbbuwaat ko police pour ñu defaat enquête. Ci lan lañ defee enquête? Ñu ne dañ ko bëgg a créer dossier. Parce que vendredi, samedi moo ci topp, bu ko fa samedi defee, bu ko fa samedi fekkee, yoon defatul ñu téye ko. Mu dem, kan moo mas a gis kuñ jëlee kaso yóbbuwaat la garde à vue? Nga defaat fa 3 jours, ñu defaat la retour parquet, nga génnaat demaat kaso. Ñu defaat la beneen xeetu mandat dépôt bu bees. Xam nga loolu lépp lan lañ ci jublu? Mooy procureur bi bëggagul Abdou Nguer dem tribunal taxaw ak juge bi. Saa bu demee tribunal taxaw ak juge bi, day am liberté totale.
Dëgg la.
Parce que offense au chef de l'État bi ñu wax, kenn mësul dégg ci làmmiñu Abdou Nguer. Abdou Nguer wax lu ñàkki teggin. Ku ko indi, ku ko mën di indi, kenn dutul wax ci plateau yi. Ku ko mën di indi laa wax. Abdou Nguer du saaga, du wax lu ñàkki teggin, du jalgati loi, parce que nag gëstu na ci ba xam ci lu baree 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 bare. Abdou Nguer bu dee moom ak waa Pastef ci plateau yi, mën nay defanteeg ñoom, mën nay waxanteeg ñoom, mën nay taxaw, lu ci nekk mën na koo def ak waa Pastef. Waaye diggante lépp lu jëm ci wàllu loi, Abdou Nguer du ko jëggaani. Xam na ci lu baree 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 bare ba tax na du ko mas a jalgati. Léegi nag buñ demee ba tollu fii, Aïssatou, ñu ne Abdou Nguer dañ ko indilaat beneen mandat dépôt bu bees. Xam nga lan la lay wanaat? Mooy procureur bëggagul Abdou Nguer génn ci ay loxoom. Loolu nag du maandu teg ku war a atte. Waxoon naa ko fi. Seydina Omar mi nga xamante ni si atte yëpp ci moom la dooree, ab attekat la, dafa waxoon ni man Seydina Omar bëgg na maa maandu ci atte ba bu ñu ma indiloon sama waajuru jigéen ak sama waajuru góor, bu ñu amee dëgg ma jox leen dëgg, bu ñu ko ñàkkee ma xañ leen ko. Loolu de yombul ci attekat yi. Waaye li muy jafe-jafe-jafe ay surtout na nga gëm ne am na attekat yoo xamante ni si saa buñ jàkkaroog nit ki war ko atte, seen aqulaay temps lañ ciy teg. Ndax li may faral di wax mooy juge yi, du Macky Sall moo leen fayal jàng, du Abdoulaye Wade moo leen fayal jàng, du Abdou Diouf, du Senghor, te du Ousmane Sonko ak Diomaye. Juge yi ba ñuy jàng yëgoo wuñ ak ñoom, gisee wuñ ak ñoom, xamante wuñ sax ak ñoom. Ñooñu politique moo leen indi ci seen poste, juge yi am njàng moo leen yóbbu ci seen poste. Léegi ki nga xam ne am njàng moo ko yóbbu ci postam ak ki nga xam ne politique moo ko indi ci postam, saa bu ñu dajee, ki yor njàng meek xam-xam bi waat laataa muy door métier am, politicien bi waru koo defloo, waru koo puus, waru koo dugal ci loo xamante ni si dëppoowul ak li nga xam ni moom la war a def, dëppoowul ak li diina nangu, dëppoowul ak li aada nangu. Tey procureur ak ku mën a doon bu téyee Abdou Nguer ba koo téye ci kaso bi, gàcce gu rëy li ci Sénégal. Ay surtout naka nga mën a xaymaa Abdou Nguer muñ ne dañ koy toppee diffusion fausse nouvelle, bàyyi ki nga xam ne mooy Arona Niang mi taxaw Publiquement, Sénégal gépp di ko seetaan, mu ne médecin yi ci réew mi dañoo créer benn feebar Covid pour di wàll nit ñi, ñu di ci jot di faatu pour seen business dox.
Waaw oui.
Arona moomu ñu jël ko yóbbu prison, ni ko division fausse nouvelle boo jàkkaarloo, division fausse nouvelle boo jàkkaarloo, 2 jours, 3 jours ñu atte ko.
Flagrant Sànq gis naa ko mu def benn vidéo di kontaan noonu naan Waa di bég di kii.
bàyyi ko mu dem, flagrant délit. Di bég. Tey benn.
Kooku
ñu ne Abdou Nguer, division fausse nouvelle bi ñu koy toppee, kenn gisu ko, kenn xamul lan la. Lu ñuy créer la rek di ko lijjanti ci biir këyit. Teguñu ko bët, ñu jël ko yóbbu ko instruction, téye ko fa, génneewaat ko yóbbu ko enquête, génneewaat ko yóbbuwaat ko mandat dépôt.
Yokkal ko beneen.
Yokkal ko beneen. Noo mën a attee gàcce la. Ñu ne Azoura Fall dafa taxaw saaga réew mi yëpp, saaga ma, saaga la, saaga Samba, saaga Samuel, saaga Pape, tout le monde.
Saaga Président.
Saaga président yëpp. Ñu ni ko yow kat dof nga, dof bu bees nga. Donte réew mi léegi daa am dof yu ancien dof, am dof yu bees. Looloo ne ci réew mi. Man damaa bëgg a bokk ci ancien dof yi. Azoura, ñu ni ko dof bu bees nga. Benn ay médecins yu nekk Pikine ñoo la defaral ay këyit ba Ansoumane ne moom kat dafa plainte médecin bi nga xamante ne si moom moo defar këyit bi pour mu expliquer ko clairement kañ la Azoura dof, lu ko tax a dof, nu mu defee, kañ la am kayit yi, ci yan condition la tënku ba defaral Azoura kayit yi nga xam ne mooy ay kayitu dof.
Ah, Ansu wax na fi loolu.
Si Ansu taxaw na te ci ñu leeral ko loolu lépp. Léegi Azoura moom nga mën ko bàyyi naa la, demal ñibbi ndax da ngaa wérul, te Assane Diouf te Azoura nga yóbbu ko.
Dëgg la.
Te Azoura fan nga ko yóbbu? Flagrant.
Flagrant ko.
Assane Diouf nga bëgg ko.
24 heures garde à vue.
24 heures garde à vue.
Usu dem seeti ko.
xëy Ousmane xëy suba Ñu ne suba lañ koy àttee.
May ko buzz. Usu dem.
Flagrant.
Waaw.
Usu dem bi muy dem amul permis. Ndax keneen ku dul Usu mënoo woon a visite Azoura ci kaso bi.
Déedéet.
Ndax diggante boobu mënoo fee may kenn permis. Suba lañ koy àtte, flagrant lañ koy àtte, amagul peine, permis du génn.
Affaire gaa moom ne nee nañu sax ñoom duñ topp dof ñoom.
Voilà, Usu dem seeti ko, génn ci suba gi, ñu bàyyi Azoura mu dem ñibbi.
Comme si
ñu téye naataangoom na dañ koy àtte mercredi. D'abord loolu lépp nag bu dajaloo, lenn rek la lay wanaat muy Sénégal, ku yor pouvoir, ñi nga àndal lu leen neex def, lu ñu def jig na leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax yaa dugal sa loxo ci biir justice su réew mi. Ku ko ñàkk, yow yaay am problème, yow la ñuy jàpp, yow la ñuy néewal doole, yow la ñuy tëj. Ku déggoowut ak yow, yow sa pouvoir ngay téye di ko utiliser justice ci kawam guddi ak bëccëg, suba ngoon. Loolu moo fi feeñ. Usu nag daa mat a yërëm. Lu tax moo a yërëm mooy diirub mu ñëw ak tey waneegul yoonu résultat, amagul résultat, xamagul résultat. Benn résultat rek la nar a am bu xefee, mooy bi ma fi toogee ba 2029 bi ñu war a dem campagne, tëj naa fi 1000 nit, tëj naa fi 400 nit, tëj naa fi 600 000 nit. C'est-à-dire lu tax loolu mooy, Aïssatou, imagine toi 15 mois fi réew mi toll ci jafe-jafe, 15 mois ñàkk gi ci nit ñi, 15 mois xiif bi yot dëkku kaw yi, 15 mois dund bu seer bi, 15 mois carburant bi wàññiku ci àdduna wala ngan kàpp, ndax nag baril pétrole bi moo wàññiku. 15 mois baril pétrole bi wàññiku, essence wàññikuwul ci réew mi, gaz wàññikuwul ci réew mi, gasoil wàññikuwul ci réew mi, te wàññiku ci àdduna bi yëpp. Tey nga dem ba yooyu yëpp bu ñu xëyee duñ ci wax. Xam nga suba gu ñu xëyee lan la rajo yeeg télé yeeg site internet yi di waxtaanee? Mooy dem na commissariat, yóbbu nañ ko mandat dépôt, procureur porte na ko, procureur woo na ko, Assoumane porte na ko plainte, Samuel nee na moom it suba dana dugal plaintam, Ousmane la wax nangam, dem na kaso, mbaa dina dem kaso suba, ku wax da ngaa war a dem kaso. Mais ba kañ? Kañ ngeen di pare yéen waa Pastef pour jafe-jafe nit ñi? Kañ ngeen di pare pour li ñu leen fale woon? Pourtant bi ñu leen di fal da ngeen ni yéen a gën a aay, yéen a gën a xam, yéen a gën a mën, yéen a ëpp doole, te da ngeen di defar réew mi mooy de 3 mois.
yéen a ëpp doole,
Ñu ne leen loolu day mënu leen ko, 3 mois dafa ëpp, daañu leen may prolongation un an, taxaw xool. Ousmane na déedéet, bu leen ma may un an, su ma ñëwee 20 jours réew mi naat, 3 mois xale dootul jël gaal naan da ngay dem bitim réew. Au contraire, tubaab bi ñooy bàyyi ko bitim réew ñëw fii di immigré. Mu ne taj ñëw, xale yi may ko 3 mois, gaal gi doon sele ba yoon. Xale yi may ko 3 mois, géej gi doon ay sëg. Xale yi may ko 3 mois, fu xale toogatee sa xel du dal. Ndax lu tax sa xel dal du dal mooy soo demee ci marché bi, ñu fekk la fa, jëlee la ci marché bi. Nga dem ci mbedd mi yor jakarta, ñu jàpp sa jakarta. Nan ngay def? Nga ne da ngay wax sa xalaat ci li xew, ñu jàpp la yóbbu kaso. Nan ngay def? Da ngay jàpp ni jël yoonu géej gi. Teg barça wala barsàq mooy li lay musal. Te loolu nag fi mu jëmee réew mi, musiba mbabba kumba la. Mbabba kumba mooy ki nga xamante ni si moo jëndoon xar mu seereet ma. Te ñu ko xar kenn du ko rey ci tabaski, mu rey ko. Ba mu ko reyee, doom wujj ji di wan doom ji ni papa ji reyee xar mi, tëral ko, rendi ko. Wujj wi ñëw rendi doom ji, aawa bi ñëw rendi wujj wi, mbabba kumba ñëw rey aawa bi, ànd ak ñoom dugg ca teen ba. Loolu nag musibam naaru laay la.
D'accord Fall, léegi nag fii laa des ba pare doog a ñëw fii. Yow sama yow yaa mujjee comme ça nga ramassé ndoo yëpp.
Tontu benn par benn. Léegi Samba, ci kaawu Abdou Nguer, Azoura.